Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di béggee bu baax baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi ci àjjuma, vendredi, mu tombeek le 3 juin 2022. Ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen. Dañ leen di bàyyi ngeen dem déglu seetaan li yëgle kay indi ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 3 juin 2022, dañuy wax ci yëglikaay. Yëglikaay yi nag tey moo xam les arènes wala sunu làmb. Maanaam tey boo bëggee dégg dëgg, ñaari yëglikaay yépp tey dañoo xëy ñëw dikkal ñu ci 200% wu Pikine ba. Bu dee les arènes la mu ñu xamal ne na 200% ba moom lancé nañu ko démb ca Pikine. Sunu làmb tamit loolu la xëy xamal ñu ko, xamal ñu ne nag Boy Niang numéro 2 teewoon na, Eumeu Sène teewut, Ama Baldé moom itam teewul. Te moom Ama sax yëglikaay bi ne na la ñu jàpp mooy moom nekkul Sénégal, dafa dem réew ma nga xam ne moo di Guinée. Waaye Boy Niang numéro 2 tamit wax na ak ñoom de, ne na li am ba des daal, ne na waa Parcelle daal, Boy Niang ne na su ma leen di gis seen 100% ba na mu rafete, ne na tam ñoom waa Pikine nañu roy ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di waa Parcelles Assainies, parce que nag daa jàpp ne moom maanaam lu rafet foo ko gis war nga koo roy, moo xam mu jege la wala mu sori la. Te gis na ne Parcelle nanuy doxale rafet na lool. Moom Boy Niang numéro 2 ma fa teewoon démb nag moom moo wax lu mel ni ki noonu. Basirou Babou tamit moom itam wax na, ne na daal ànd moom bees ko defee te Yàlla rek tax, ne na réussite dong moo cay jóge. Aliou Ba tamit lu mel noonu moom la wax. Dégool ma nga xam ne moo di bàyyi Boy Niang tamit ne na daal li am ba des bu ñu àndee ñoom ñëpp topp ci ginnaaw Eumeu Sène daal, ne na lépp mën naa nekk. Te itam daa jàpp ne nag ñëpp dañoo war a topp sax ci ginnaaw ka nga xam ne moo di Eumeu Sène. Maanaam ñoom ñëpp nag, ñoom waa Pikine, la ñuy waajal fi mu nekk nii mooy le 19 juin, combat Franc ak Sokh. Moo tax yëglikaay bi di sunu làmb dikkal nañu ci Franc. Franc mi nga xam ne daa jàpp ne daal ginnaaw Modou Lo, boo bëggee dégg dëgg, dëkki juróom-ñeenti at a ngi beneen xale boo xam ne judduwaat na ca Parcelle di ab référence, maanaam daal jël tànki Modou Lo, mooy François Gomis mi nga xam ne moo war a bëre ak Sokh. Du samay wax nag, sunu làmb moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Ba tey yëglikaay bi ñëwaat na wala du nu sori foofu, ndax nag Modou Lo mi nga xam ne moom mooy roi des arènes bi daal, yëglikaay bi ñëw na ci moom, ñëw ci Bombardier ma nga xam ne tamit dégg na roi des arènes ñaari yoon, Tapha Tine borom takk ci tib ak Malick Niang mi nga xam ne dóor mu daanu yomb na ci ay kombaam. Yëglikaay bi ne ñeent ñi boo bëggee dégg dëgg ku ci ne sab loxo moo gën a ñaw jaasi, boo bëggee dégg dëgg, ndax saa bu nu dóoree buntu feeñ, moo xam Malick Niang la, moo xam Tapha Tine la, moo xam Bombardier la. Moo tax yëglikaay bi ku ci ne ñëw na am na mu duppee sa ab loxo moom sunu làmb. Ba tey itam moom yëglikaay bi bu nu continuer ñëw na diñu wax ne daal Alburi wala boog Alburi moo fay waxal boppam, ne na sama diggante ak Issa Pouye daal boo bëggee dégg dëgg daal fi mu nekk nii moo get daal fisala na ko, maanaam taxawal na ko. Du samay wax nag, Alburi moo ko wax ci sunu làmb. Leneen loo xam ne moo get na nañ mu ngi cay dox te avancé na ca mooy diggante Zarko mu Grand Yoff mi lëmbe làmb ji fan yi nu nekk ni ak ki nga xam ne moo di Lagros mu Faas mi waroon a bëre te combat ba mujjul am. Buñ fa jógee léegi dañuy continuer dem fa nga xam ne moo di Record. Record moom tey dafa xëy toppal ñu loo xam ne nii maanaam juróom ay at ci ginnaaw yóbbu baree bari, 99 ba 2022 daal la ñu toppal, maanaam ñi fi nekk ay roi des arènes ci juróom-ñaar yoo xam ne nii toll nañ ci. Bu dee le 4 juillet la, yëglikaay bi ne na 99 boo bëggee dégg dëgg moo ki nga xam ne moom moo di Mohamed Ndao Tyson moo ñëw nekk roi des arènes, nangu ko ci ka nga xam ne moo di Manga. Ñu ne déet ne waay ñu continuer ca loola, ka nga xam ne nag moom moo di Mohamed Ndao Tyson ba mu defee loola, ki nga xam ne moo di Bombardier moo ñëw le 25 décembre 2002 nangu ko ci moom. Ñu ne déet ne waay ca la nuy yem, ka nga xam ne nii moom moo di Yaxya Jóob Yékini ñëw le 28 mars 2004 nangu roi des arènes ba ca ka nga xam ne moo di Bombardier yor ko, moom mi nga xam ne moo di Yaxya Jóob Yékini. Le 22 avril boo bëggee dégg dëgg tamit la ko Balla Gaye 2 ñëw nangu ci moom atum 2012, moom ma nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Le 8 juin la ko Bombardier ñëw jëlaat ci moom muy li nga xam ne moo di ñaari yoon atum 2014. Ñu ne déet ne waay 28 juillet 2018 moom mi nga xam ne moo di Bombardier, Eumeu Sène nangu ko ci moom le 28 juillet 2018. Waaye moom Eumeu Sène itam mbir ma yàggut ca moom. Le 28 juillet ba tey 2019, mu toll ci at rek ba mu ko jëlee la ëmma la Modou Lo ñëw nangu ko ci moom. Ba fi mu nekk ni Modou moo yor couronne boobu. Moo tax yëglikaay bi xëy ñu tey toppal ñu lu mel ni ki noonu. Les arènes tamit xëy na tey toppal ñu weekend bi ak itam galaay yoo xam ne ni nar naa am ci lambi simple ji. Mu mel ni ki nag lu nar a yëngu la boo bëggee dégg dëgg, moo xam dëkk yu baree baree bari dina fa am ba fii ci Ndakaaru nga xam ne fans club Mbayang Loum bi moom ñoom ñoo fi teg 1 million dimanche ci Adrien Senghor, jël drapeau ba tudde ko ka nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Yëglikaay ba moo xëy ñëw diñu wax loolu moom les arènes. Ba tey les arènes tamit mu ngi xëy di ñu xamal ki nga xam ne nii wala boog demal nu ba Niger toppal ñu daal la fa amoon. Mu mel ni ki nag vainqueur ba nga xam ne nii moom moo jël Kubu président ba daal 4x4 ba ñu ko jox mu ngi ci les arènes, muy 4x4 boo xam ne rafetaay ga foo ko takk weesu na ko. Mel ni kon daal loola ca Niger la amee woon. Ba tey les arènes itam démb ak face à face bu neex amoon na biig les arènes. Ay xale yoo xam ne ñoo ko seqoon. Mel ni ki nag xale ya waxante nañu bu baax a baax. Ku ne jël ngaw xeer sànni ko sa norom. Ba tey bu nu continuer itam nag, ndax ku nekk ku wax làmbi simple tamit da nga wax dóor bi, te dóor bi itam nag day yëngutuwaat bu baax a baax a baax. Boo bëggee dégg dëgg, fa nga xam ne moo di ca Banjul, combat dana fa am. Boo bëggee dégg dëgg, Ndakaaru tamit ci dimanche ji, Iba Mar Diop, dorog boobu Kër Massar ak ki nga xam ne moom mooy Tigre bu les Tigres ci dëkk ca Somone, moom tamit day bëree. Yëglikaay bi tamit ñëw na lundi ba le 6 juin. Boo bëggee dégg dëgg, Caatu Daawuda Fall dina bëre ak ka nga xam ne moo di Youssou Ndour bu léegu gi. Foofu moom Momo Production moo fa jaar. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay, loolu lañ ñu indil tey ci wàllum xibaaru làmb. Ah, mu mel ni tey nag ñu ngi ci yowmal juma, muy bés bu sell, ñuy ziyaar kullu jullit, di ñaanal xalif généraux yi Yàlla guddal seen fan, wéral seen ay cër, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal ko tamit njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw. Waaye noonu la ñuy nuyoo tamit suñu mbokku chrétiens yi, waa jàngu bi, parce que ñu nag ñoom ñoo bokk réew mi te lépp benn la. Abu, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar, di nuyu mbokk yi ñuy suivre yëpp. Ni nga ko waxee rek, ñaanal ñëpp ajjuma bi nan yàlla na doon ajjuma bu neex ni ci jaamu Yàlla yëpp, yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko ay yoon yoon ci dëkk bi, incha Allah.
Am na solo. Mu mel ni abu, tey bu ñu ñëwee nag directement la ñuy def rek. Mu mel ni Pikine démb woote woon nañu 200%. Ba démb daal magu Pikine yëpp génn nañu. Mu mel ni ñëw nga ci ak benn kii bu am solo. Xamal ñu ne daal lancé nañ ko, sunu làmb tamit ñëw na ci. Ña fa ne woon àddu nañu, ñoom Basiru Baabu Dégool Burxaan Wàdd, Aliou Ba, ñoom ñëpp ku nekk wax nga. Boy Niang 2 tamit wax na. Loo ñu mën a indilaat ci mbir moomu?
Waaw, mu nekk lu am solo, sëñ Babacar. Xam nga fan yëpp ñu ngi koy ruuma daal di ko wax. Mu mel ni démb lañ ko doon officialisé. Parce que boo xoolee doon nañ ko wax, mais démb xanaa la gën a officiel. Ñëpp nag ñëwoon, presque képp kuy personnalité Pikine rek ñëw nga fa. Ñu wax wax ji itam yëpp benn la, mooy nañu booloo nekk benn. Te mu nekk lu sincère. Li nga xam ne tamit mooy subvention yi ñëwaat na ci wax yi. Ku ci ne jël parole, subvention yi, nee na ñoom écuries yi amuñu subvention, presque budget ay 9 milliards Pikine. Te bon Waaw, nañ fa wax démb de 9 milliards Pikine, te amul dara loo xam ne dina dugg ci écurie yi ak làmb.
milliards.
Jaaxal na leen lu dul bu ñu xaaree ba nit am ko, Boy Niang, Ama wala mu am combat, ñu nga def ay 17 ne je soutiens diw. Yow daal la ñu wax ne nañu man ko nekk benn. Loolu tam ñu mën ko xeex, mu nekk loo xam ne daal ku ci am combat ñëpp jàpp ci. Loolu tam lu am solo la, sëñ Babacar.
Parce que la plupart nag ci mbër yi ah wala écurie yi, pour man loolu ñoo ko yóbbee seen bopp, parce que budget bu toll ci 9 milliards ak sport lamb na mu amee doole Pikine, ah, defe naa ne waruñu koo yemal rek si Ama ak Boy Niang ak Eumeu Sène.
Wala ci, waaw, wala ci AS Pikine bi rek, football bi ay 3 millions mu jeex.
Loolu moom tegul ci yoon. Loolu moom dañ ko war a xeex mu jóge fa. Parce que nag defar ay tiset bind ci saw tur, yow politicien bi, ne sa soutien diw, ça veut dire que sa campagne rek ngay defar yow. Mais yow moom loolu taxulaa jóg. Mais Boy Niang tamit dem wax na lu nga xam ne nii defe naa Sénégal yëpp rafetlu nañ ko. Ndax itam lu baax nga gis ko nit di ko def abu, même bu la soree, dëkku ngeen, bokku ngeen fu ngeen aw, bokku ngeen jëmukaay, mais lii lu baax la. Defe naa nga rafetlu ko dem li mu wax ci waa Pikine, loolu vraiment ci waa Parcelles Du moins lu rafet la ah.
Ci waa Parcelles. Te mu nekk lu ñu gis sax ñun, Babacar, ñun ñu ngi si làmb ji, ñu ngi ak ñoom. Ñoom yemuñu si ku ne xam na ne ku ci am combat, ni ñu ciy jàppee yemu sax si ñëw contact rek. Dañuy contact, mais dañuy dem ba boole la bay Ama Baldé, Papa Sow bëree combat am Ama Baldé pare. Man mi dem naa fa dégg ko micro, mu ne li ko Modou boole si ay nit ñu baax ñu indi koo xaalis ëpp na ay 30 millions, ñoo xam ne Modou mooy woote rek ne leen sama xarit la, sama diw mu ngi fay ñëw jàppale ko. Lu ma ëpp 30 millions jàppale nañ. Xam nga yooyu tamit nekk na loo xam ne am na li Boy Niang wax am na solo.
Non, mooy
Loolu tamit bu fekkee waa Pikine bu ñu melee noonu, ah, man li ma la wax mooy lu ñu song rek war nañ ko mën a daana.
Waaw, mooy li ñu leen wax, li am daal mooy ah, ñoom waa Pikine dem laaj naa ko Boy Niang, est-ce que mën nañoo xaar Ama, Eumeu Sène ak Boy Niang ak ñoom Sokh ak ñëpp bokk benn contact? Boy Niang ne lépp mën na ne. Waaye loolu Papa Sow wax tamit te muru def ko. Waa Parcelles yemuñu ci jàppalante boobu ci xaalis, parce que bërki dem rek dem naa seen entraînement. Mais ñoom ñëpp Écurie yëpp laa fekk ñu bokkandoo benn place di contact, di jàppale Franc.
Contact. Dañuy bëre.
Loolu nag dafa am solo trop.
Am na aussi loo xam ne balaa ñuy jàll muy Babacar, mooy Pikine tam mënoo ko wax te waxoo ko Tyson ak Baboy.
Waaw, foofu tamit point
Foofu tamit lu xaw a am kii la ak lu mën a xew.
Ak Mohamed Ndao Tyson.
Dañoo war a yëg.
Ñëw nañ daañu bokk wala duñu bokk, waaye ñoom dañ leen war a yëgal parce que Pikine tey mënoo wax Pikine tey ci làmb te waxoo Tyson.
Abu.
Mënoo wax Pikine te waxoo Baboy.
Am na benn moment.
Waaw.
Ñu bëri bëggoon nañu dëkk Pikine ndax moom Ndao Tyson.
Waaw, loolu moom lu am la.
Baboy itam amoon na benn moment ku fàttaliku diggante ma Gris Bordeaux.
Diggante ma Yékini.
Stade Léopold Sédar.
Ba mu koy wor ndomb.
Ba muy wor ndomb, ah. Kon ñooñu tamit ay icône lañ ci làmbu Pikine.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Nañ leen boole ci li ñuy def.
Ci lañ bokk.
Ndax nag dañ cee bokk te dañoo bay seen waar Pikine. Loolu moom ngeen xam ko yéen waa Pikine ak ngeen ñàkk koo xama ci yéen. Xaw ma nag luy problème bi, waaye lu mën a xew mooy informer leen. Bu ñu bokkee xayrun, bu ñu bokkul xayrun. Xaw ma nag def nañ ko wala defu ngeen ko. Waaye ñaar ñooñu moom kenn mënta wax làmbi Pikine génne leen ci. Muy Mohamed Ndao Tyson ak Baboy, loolu la Yàlla dogal. Bu ñu fa jógee continuer. Yëglekaay bi ñëw na ci ba tey ci Franc. Ne na 9 ans yi, 9 at yi, beneen xale bu ko xam ne gis nañu ci moom Modou Lo ci royukaay. Muy Franc.
Lu mën a nekk la, xam nga Modou 14 combats, 14 victoires la defoon.
Waaw.
Ci 15e combat ba la daan woon le 21 mars 2010 contre Balla Gaye Kii tamit mu ngi si yoon, def na 10 combats, 10 victoires.
Balla Gaye 2.
Ah, moom mu ngi si yoon. Mu ngi wone fulla ak fayda. Mu ngi wone doole, mu ngi maanaam daal mu ngi si ay tànk topp ci kii ku mel ni Modou Lo, loolu lu am la.
Kon ci 11e combat am la jëm nii.
Ci 11e combat am la jëm.
Moom Franc.
Combat am la jëm, waaw.
Waaw, macha ah, waaw, lam na loolu de moom boo ko liggéeyee rek di nga ci jot bu soobee Yàlla. Waaw, ba tey bu ñu continuer ci yëglikaay bi, ñëw na ci ñeent ñoo xam ne nii seeni loxo ñaw na trop. Muy Modou Lo moom ñu tudd léegi. Bombardier, Tapha Tine ba ci Malick Niang.
Waaw, loolu am la de, loolu moom on touche du bois, waaye Yàlla may na leen mën a xeex. Xam ne nag am na un Gris Bordeaux du dugaluñ ko si, mais man dama jàpp ne am na il mérite ñu dugal ko foofu. Moom it ci puncheur la bokk.
Déet, xeexkat la.
Ku mën a xeex la.
Gris kay dàq koo xeex ci làmb du yomb.
Waaw.
Waaw, xam naa xëy na ñoom dañoo xayma ñi rek, am na sax ñeneen ñu des.
Waaw.
Waaye nag Gris moom da caa bokk. Issa Pouye ak Albouri, Albouri na combat bi fesale nañ ko de, moo ko wax.
Ah, Albouri ko wax de. Bu dee bu ko waxee nag, xam naa xaw ma ndax def ko wax ni pour kii, waaye daal boo ko wax.
Waaw.
Ah, bu amee tamit, bu fekkee Issa Pouye dëgg la, war na mën a may xale yi chance. Su ko d'accord may chance, combat bu war neex lay doon.
Albouri daal li ma mën a xam mooy, comme ni ma waxoon rek, mbër la daal. Te ñëpp xam nañ ne mbër la.
Nañ ko bàyyi xel de.
Waaw, moo xam Issa Pouye la, man lii mu nekk bu ci jógul.
Du comédien de.
Ku ko bañ ren itam déwén di nga ko bëgg mu jafe la.
Du comédien de, mbër la de.
Du comédien, sore na ak comédien. Zarko na nañ digganteem ak Lagros moo gét avancé na ci
Ñu ngi koy dox, loolu la ñu wax de. Waaw, bu dee lu am la lu te mën a taxaw de, combat bu neex la moom. Waaw, su dee lu am la te mën a taxaw. Combat dàq ko, waaw.
Léegi bu ñu fa jógee ñëw le Record. Record tey Assane Waalo dikkal na ci papier bu am solo.
Bu am solo, waaw.
La ko commencé 99 ba 2022, juróom-ñaari roi des arènes yi fi am. Moo xam ca Manga 2 bi ko Tyson di nangu ci moom. Tyson bi ko Yékini di nangu ci moom. Yékini bi ko Balla Gaye di nangu ci moom. Balla bi ko Bombardier jël. Bombardier bi ko Eumeu jël ba Modou bi ko mujj jël.
Mu nekk lu am solo, muy 23 ans yi, 7 rois yi. Waaw, am na solo, ku nekk mu ñëw ci jaar-jaaram, ni nga ko jëlee, ñaata at nga def ci couronne beeg yooyu. Vraiment papier la bu am solo, ñu ngi koy félicité moom.
Assane.
Assane Waalo, Waaw, liggéey bu
waaw, liggéey bu rafet. Man Assane la ma gën a neex ci moom sa abu mooy yar ba.
Waaw.
Ku am yar la.
Waaw, am na yar nag. Am na yar, am na teggin, du wax. Doo ko dégg mu wax, doo ko dégg mu ñaxtu, def dara.
Sérieux.
Waaw, il est très sérieux.
Sérieux la.
Sincèrement liggéeykat la daal. Ñu ngi koy félicité bu baax.
Macha Allah.
Ñu koy félicité vraiment.
Ñu continuer ak yow. Ba tey mu mel ni am na yeneen mbir yoo xam ne andil ngañ ko tey.
Waaw.
Moo xam ci weekend bi.
Waaw.
Galaa yi.
Waaw.
Ak la xewoon Niger.
Waaw.
Ak Moussa Dioum démb. Bindoon nañ ne tey mooy 40e jour bi, ndekete suba la.
Ndëkkale suba la. Waaw, 3 Moussa Dioum, incha Allah 40e jour bi du doon tey, suba la, ñëwoon nañ ci. Ñu ngi koy ñaanalaat rek incha Allah. Mooy gala li lutte simple, sëñ Babacar, Dakar 1 million, waa fans club bu Mbayang Loum, Eumeu Sène nekk pare. Ba ci Diofior 15 ba ak 150 000.
Waaw.
Ba ci Gandiaye 3 millions, ba ci Ziguinchor 1 million 500. Yooyu yëpp daal, ba ci Thiaré Log.
Thiaré Log.
Ñetti 5 ba ak 100 ak 3 35 000 su ma jumul. Donc mu nekkat ay gala yu neex a neex comme ni ñu koy faral di amee rek. Vraiment gala yu neex a neex a neex lañ fi am, sëñ Babacar. Waaw, waaye ni nga ko waxee tamit 200% Pikine bi ñëwaat nañ si. Jarul ñu si kiiwaat. Ki nga xam ne mooy Balla Gaye tamit ñëw nañ ci ñeenti saison yi ko def, maanaam mu dugg ci wàllu histoire. Boo xoolee à partir du 21 mars 2010 contre Modou Lo, 31 juillet 2011 contre kii di Tyson, 22 avril 2012 contre ki nga xam ne moom mooy Yékini, ba si 2 juin 2013. Defe naa nekk na loo xam ne loolu ci histoire u làmb kenn dootu ko fàtte ba keroog yaa xam mu nekk lu am solo, ñëwaat si mu nekk lu am solo. Génn tuuti dëkk bi de dem Niger. De seen li ñuy wooyee super coupe du président de la République war a commencé tey si ngoon.
Lay commencé jëm dimanche.
Pour man daa jeex sax.
Déedéet, tey lay commencé jëm.
Kon man liiruma bu baax de.
Jëm dimanche, tey lay commencé.
Dama foogoon na jeex na bëgg am ku gañe oto ba.
Déedéet, oto bi dañ ko teg pour ki koy gagné.
Ah, ku gagné yaa yóbbu oto bi.
le Futur vainqueur, waaw, futur vainqueur ki koy gagné. Dañ ko en plus de xaalis bi nga am. Dafa am ku yëkkati oto teg ko.
Maa ngi jégalu.
Ne ki gagné moo koy. Donc tey lay commencé.
Moo yóbbu oto bi.
Donc région bu nekk deux personnes lay indi, huit régions bu nekk 16. Mu war a am huitième de finale, quart de finale, demi finale ak finale ak troisième, quatrième place. Waaw, mu nekk lu am solo, suñu Babacar.
Am na solo. Abu, looy tàggoo les internautes?
Ziar ñëpp, nuyu ñëpp, ñaanal ñëpp weekend bu neex a neex a mu nekk nag weekend bu gudd gudd gudd, ndax suñuy mbokk chrétiens yi ñoo xewlewaat. War a dem Popenguine lundi, dimanche, lundi bi di férié. Ñu leen di ñaanal lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, incha Allah.
Amin. Suñ mbokku chrétiens yi c'est tamit suma yaakaar naa ne suba yaakaar naa la war a lancer li nga xam ne moo di mouvement ak yam boobu.
Fondation bi.
Fondation bi.
Waaw.
Yaakaar naa ci Grand Théâtre daal.
Waaw.
Waaw, su ma jumulee defe naa noonu la demee. Mais lu ci mën a xew rek, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di balu ñëpp ak comme ni nga ko xamee wala ni nga ko waxee. Di ñaan Sénégal yi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Suñu mbokk chrétiens yi, di leen souhaiter bonne fête de Pentecôte. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ba semaine bii di ñëwal rek ci fan yi.
Ci fan, incha Allah.
Waaw.